Kii seetaan ak ñu safoo Sunugal 24, am nañu mbégte ak kontaante teew ci émission bu bees bi di Fii lay xewee. Fii lay xewee nag, soo ko déggee mooy dina leen indi lépp li nga xamante ni ay faits divers la wala xew-xew boo xamante ni soxal na société bi. Ci loolu tey dañ leen indil thème bii di njaaloo. Njaaloo nag suñ ko doon tënk mooy góor ak jigéen yi nga xamante ni ñi ngi sekk dara, ñi ngi sekk sëy te lii di ay xayri jubbu ci seen diggante. Waaye nag wetuma benn yoon ci plateau bi ndax maa ngi ciy ànd ak oustaz Thioune ak kii di Moustapha Mbaye, journaliste. Ci noonu dama leen di bàyyi ñu nuyoo. Oustaz, nuyu nañ la, bàyyi leen nga nuyoo ak internet Sunugal 24.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wa salaamu alayhi. Gannaaw loolu ñu leen di wax ne dal leen ak jàmm ci seen émission bi, incha allah ma ciy ànd ak soxna bu baax si ak sëñ Moustapha Mbaye, incha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah, ba ci kanam.
Macha allah, nuyu ba am na solo. Moustapha, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak internet Sunugal 24.
Soxna Jaara, maa ngi lay fay, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi taamu Sunugal 24. Ñu fas yéene waxtaanee benn thème bu am solo. Ñu yaakaar ne rek lépp loo xamante ne juddoo na ci waxtaan bi dina doon lu am solo loo xam ne nit ñi lañ ci jariñoo.
Defe naa noonu lañ koy commencé ci Oustaz. Oustaz, tey ñuy waxtaanee thème bu am solo di njaaloo. Tey boo ñu doon tëkkal njaaloo ci diine, lan mooy njaaloo?
Jërëjëf soxna Jaara, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon. Di wax ne njaaloo ci lislaam, buñ koy tekki ñu ne mooy ak kàccoor, mooy ak kàccoor. Ak kàccoor nag goo xam ne dafay dox ci diggante góor ak jigéen ñoo xam ne buumu sëy doxul seen diggante, mooy góor ak jigéen séq rapport sexuel te nga xam ne nekkul ñaari way dencante. Su boobaa nag lislaam da koy tuddee ak njaaloo. Njaaloo googu nag nekk na loo xam ne lislaam da ko araamal définitivement, amul dara lu ci maye. Su boobaa nag ñi nga xam ne ni ñoom ñoo koy jëf war nañoo xam ne li ñuy def nii lu alquran tere la, lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere la. Kon loolu mooy njaaloo ci gàttal, incha allah.
Ginnaaw bi ñu ko tënkalee, alors dañuy ànd ak suñu reporter yi ñu wàcceel ñu ci société bi, laajal ñu seen xalaat. Dañuy ànd ak jëli benn reportage rek ñëwaat.
Ah, njaalo wax dëgg Yàlla dafa doy waar moom. Loolu moom yéeme na trop su réew mi mel ni Sénégal, nga xam ne tey suñu mag ñu baax ñi fi nekk rek maanaam bëri nañ trop. Waaw, kilifa diine yi fi nekk rek dafa dëdd rek. Loolu war naa tax sax ñun ñuy nit ku ñuul war a moytu njaaloo. Njaaloo lu bon la, lu baaxul, baaxul, day delloo nit ginnaaw, da lay wàññi sa kattan, xam nga amul njëriñ daal pour man. Waaw, lu gën a rafet tey jii nga am sa soxna, fanaanu moom, yeewu, sangu, xam nga, julli, am si tiyaaba. Loolu gisuma lu ko dàq, gisuma lu ko dàq. Mais njaaloo amul sens quoi, pour man amul sens, dafay yàq réew mi, day yàq xale yi.
Njaaloo moom bari na ci dëkk bi lool lool lool. Li may conseillé nag xale yi mooy ñu seet mag ñi lan daan def. Nun sunu classe dem nañ ba presque ba am 20 ans di soog a am soxna, soog a xam luy jigéen, xamuñu mooy. Waaw, maam yi dañ noo yar, baay yi dañ noo yar. Kon boog je recommande aux jeunes, xale yi maa ngi leen di recommander nu topp na mag ñi doon def. Waaw, da nga leen ci gis mag joo xam ne dina am 80 et quelques années, mais ba toujours day nekk ci, day ànd ak nguuram. Je peux donner un exemple. Moi, j'ai presque 73 ans te ba léegi maa ngi ak sama ndaw.
Njaaloo, borom jabar wala nga am jëkkër, day tas yaakaar, da ngay wor, nga feeñ ak nga bañ a feeñ ci yem, wor wor ngay def. Alors li nga xam ne nag mooy li am, looloo ci gën a tuuti wor bi. Li ci des mooy da ngay yàq sa yaram foo ko war te yàqe, da ngay for maladie yoo xam ne fa nga ko war a fore, indil ko ña nga ko war a indil. Dégg nga, sab xaalis, dégg nga, dootoo amati dignité. Te sama góor ga sëñ Arif Lo dafa daan wax ne ba ñu nekkee gone, moytu leen di njaaloo, ndax bu ngeen njaaloo da ngeen toog 40 fan yoo xam ne boo leen nee allahuma, Yàlla du leen xool. Waaye loolu masiba naaru laay la. Boo xamee ne nag 40 yooyu at fan yooyu faatu nga ca wayosi billah, yaa nga jëm sax.
Defe naa ñoo ko gisandoo, société bi wax nañu lii di seen xalaat, waxtaan nañu askan bi, ku ne joxe na sa avis. Tey Moustapha, bu ñu doon waxtaan njaaloo bi, lan moo ko yokku? Gis nañ ni bari na torop, lan moo waral moo bariwaay bi?
Waaw Diarra, da nga posé question boo xamante ne boo nee bariwaay bi dafay loo xam ne d'abord c'est un fait social. Société boo dem da nga ko fay fekk, mooy adultère. Koo xamante ne dafay am bàyyi ko fa dem si loo xamante ne lewu ko, wala koo xamante ne amul, nekk célibataire, amagul lu mu takkee jabar wala mënul takk jabar, mu dem di seq koo xamante ne waru ko. Xam nga tey ji sëy, góor ak jigéen di sëy, dafay loo xamante ne besoin naturel la. Nit ku normal ku ne kiy dund di évoluer wu da nga koy def. Bon, boo ci toll maintenant nag, société ñoo koy codé. Ñii dañu koy codé ne yow waroo sëy ak kii parce que da ngeen a jegeñe. Ñeneen ñi codé ko ne la yow waroo leen sëy tant que nit ñi demuñu jumaa ja. Ñeneen ñi ne tant que ñeneen ñi ne yéen waroo leen sëy tant que demoo leen mairie wala tant que demoo leen église. Ça veut dire que chaque fois am na ay normes yu ko encadré. Normes yooyu nag boo ko wàccee, yéen ñaar ngeen séq, dañ leen naan da ngeen naa def adultère wala da ngeen naa njaaloo. Léegi nag jugement yi mu dépendre ci fi ngeen nekk ak société bi nga nekk. Ñun comme ñun dañoo nekk ci ay bërëb yoo xamante ne ak ay sociétés yoo xamante ne toujours li ñuy wax kersa, li ñuy wax worma ak li ñuy wax ci communauté daf fi am doole, moo waral genre fait yooyu bu amee nag toujours dafay attirer attention. Ci naka lay attirer attention? Parce que dafay loo xam ne dañ koo rejeté. Non seulement diine daf koo rejeté, mais tamit ngor nangu ko. Parce que lu tax ngor nangu ko mooy même avant diine doon ñëw, xale bu juddoo ci foo xamante ne du sëy, dafa am nu ñu ko doon xoolee. Te loolu bu yàgg la. Bu juddoo foo xam ne du sëy, dafa am nu ñu ko doon xoolee, parce que dañoo jàpp ne ku jigéen ki jàdd na yoon ba def loo xam ne waru ko woon a def, moo waral gone gi juddu si. Ba gone yooyu sax souvent dañ daan am problème ci nekkin gën daan nekkee, parce que am na tur yoo xam ne bëgguma see jaar, noonu lañ leen daan tuddee. Donc ce qui veut dire que rek mbir la boo xamante ne fi nga nekk ak société bi nga ne ak ku nekk ni mu koy jàngatee ak ñu nekk niñ ci lecture bi ñu ci am. Mais nag maanaam pour revenir à ta question, lan moo waral mu bëri, lan moo tax mu toll fii ne ni léegi dañuy comprendre ne benn dañu am benn médiatisation bu am solo bu bëri. Léegi lu xew Dakar facilement mu yegg Tamba wala mu yegg Kédougou wala mu yegg sax Chine à la minute qui suit. Donc loolu dina tax benn fait bu amee lu ndaw rek, nit ñi dañuy yaakaar ne lu bëri lay doon, fekk amaana benn fait bi moom la ñuy di répété, di ko répété, di ko répété waat. Loolu benn point la. Beneen point bi bokk na si aussi tamit jikko yi, yàqu-yàqu jikko yi. Dañuy dem mi gën a avancé, technologie de l'information yi di fa jaar, mimétisme bi di fa jaar, ak yeneen yoo xamante ne crise d'autorité bi ci biir famille di fa jaar, ak yeneen yu bëri yoo xamante ne mun nañ ko bu ñu ko doon lim duñ fi jóge tey. Loolu laa mën a nuyoo ci cause yi. En attendant ñu gën ci ñëwaat.
Ci loolu damay, est-ce que nekkul tamit genre, ndax léegi dañuy gis que ni bu njëkk pour nga def planning faaw nga am jëkkër. Léegi dañuy gis ni yenn hôpital, yenn hôpitaux yi, du ñëpp nag, parfois da ngay dem ci jànk boo xamante daf lay leen que ni dafa def planning alors que amul jëkkër. Yooyu yëpp mën na faciliter li nga xamante ni mooy njaaloo.
Waaw, xam nga am na ñoo xamante ne dañuy accuser ñi nga xam ne
Ak pilule du lendemain et tout, loolu yëpp ndax jàppoo ni du faciliter nit ñi pour ñu nekk ci lu leen neex, nekk ci seen bopp?
Waaw, am na. Xam nga loolu dafay indiwaat débat bi ñu posé pour interruption volontaire de grossesse, IGV, ñu daganaal ko, c'est-à-dire ku ëmb bu fekkente ne dañ ko ki ko ëmbal inceste la, maanaam way juram la wala ko xam ne dafa sësoog moom, mënuñoo sëy, mu ëmbal ko, ñu ne nañ dog ëmb gi. Wala bu fekkente ne koo xamante ne dañ ko ëmbal, xam nga bon, état de santé mayu ko mu téye ëmb bi, ñu dog ëmb bi. Bien vrai que loolu am na, mais dafa am ay normes yu ko encadré. Donc loolu dañoo gis ne ñi nga xamante ne tey ji dañ leen di bàyyi, bu ñu leen joxul ñu jël ay comprimé naan ko pour bañ a ëmb, wala ñu piqûre pour bañ a ëmb, ñu bëri si ñoom ñenn ñi bu ñu amee doom après dañuy jur doom bi sànni ko, wala xale bi duñ ko mën a yor. Léegi ëllëgu xale boobu ñuy sóor nag moo waral ñu ne nañu jox xale ay doom ñu koy naan comme mënuñoo bañ a sëy seen biir, nañu wax ko góor ki muy sol kawas comme mënuñoo bañ a sëy seen biir, nañu def nañu. Léegi côté boobu nag si les religieux ñëwee na loolu, bu ñu leen bàyyee porte boobu ñu ubbi ko, société bi dafay yàqu, parce que dafay mel ni dañ leen war a bàyyi acca sëyante leen seen biir noonu rek, waaye bu leen am doom. Te loolu mën na jur musiba, mën na jur ay yàqu-yàqu jikko yu bëri.
Voilà, ci oustaz, ci loolu damay ñëw ci yow, ndax jàpp nga ni médecins yi, yenn ci médecins yi li ñuy def jox pilule du lendemain yi jox xale yi wala ñu defal nga pour nga bañ a am doom, est-ce que loolu tamit du yokku njaaloo bi?
Jërëjëf soxna Diarra, dina ko yokk bu baax a baax, mais nekk na loo xam ne lu lislaam condamné la. Daganul ci xale bu jigéen ñu koy permettre loo xam ne day tere mu mën a ëmb, parce que da koy conscience pour mu dem njaaloo ji. Te njaalo moom dafa araam, lislaam dafa araamal njaalo. Borom bi sax dafa wax ne yéen ñi nga xam ne ni yéenay góor ñi, gëmm leen seen bët ndax ngeen mën a sàmm seen awra. Wax jigéen ñi takk leen seen sër, gëmm leen seen bët ngir ngeen mën a njaaloo ji. Kon nag su fekkee ne xale yi jigéen dañoo toll ci jamono boo xam ne may nañ leen occasion ñu mën a dem defi li nga xam ne mooy planification familiale, Kon loolu da leen di permettre ñu am fitu dem njaaloo ji. Te loolu gis nañ ñun ñëpp phénomène bi nga xam ne moo ci am, xale yi jigéen yi nekk ci école yi ñu bëree bëri, élèves yi ak étudiantes yi ñu bëree bëri di ko jëfandikoo. Ndax lan? Am nañ lu ñuy sukkandiku lu leen di aar ba suñ ko doon def fii ba diwén tam duñu am doom. Kon loolu da koy tasaare, da koy yàq lu baree bari. Kon nag ñi nga xam ne nii ñoom ñooy may xale yu jigéen ñi occasion boobu ba ñuy mën a dem di def lu bon loolu, di dem ci hôpitaux yi di def ay planification familiale, loolu l'islam du ko encouragé benn yoon. Beneen bi nga xam ne nag moo ci gën a am solo mooy yaru diina bi. Parce que xale bi su fekkoon ne jàngal nañ ko diinaam, xamal ko ne ko l'islam dafa araamal góor ak jigéen di jokkaloo te buum ak sëy doxul seen diggante, ñu xamal ko ne ko jox góor loxo dafa araam ci yow, góor jox jigéen loxo dafa araam, xaritoo bi, yooyu yëpp su fekkoon ne yar nañ ci xale bi, kon yu bari mën na ñàkk. Ma indi ci rek benn anecdote. Dama doon jàngal benn xale bu jigéen, malheureusement ma posé ko benn question, mu tontu ma tontu boo xam ne man dama ëpp sama gémmiñ. Bi ñuy tudd ay xarit xarit, naan sama xarit bi, sama xarit bi, ma ne ko yéen mën naa, ma ne ko amu leen droit di am xarit bu góor, jigéen ak góor duñu xaritoo. Xale bi ne ma: "Oustaz, ma laaj la benn laaj." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Suñ papa ak suñ yaay nuñ def ba takkante?" Kon ci xale bu jigéen boo xam ne mu ngi toll ci à l'âge de 11 ans, 12 ans. Kon loolu moom xelam li ci nekk psychologiquement mooy ne baayam ak yaayam fii lañ jaar, kon moom itam foofu la war a mën a jaar. Xam nga loolu mooy société bu yàqu la. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy éducation de base islamique daal moo xaw a manqué bu baax a baax.
Ci loolu lay ñëw laaj la ndax jaaloo ku nekk ci sëy ak koo xamante ni nekku ci sëy, ndax ñoom ñaar ñooñu tey ñoo yem benn àtte?
Non, ñoom ñaar yemuñ benn àtte, ndax l'islam, alxuraan dafa wax ne azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Borom bi dafa wax ci alxuraan ne njaalookat bu góor bi ak bu jigéen bi na ngeen leen dóor kenn ku nekk 100 yar. Waaye nag wala taxusukum bihimaa ra'fatun fi diinillah. Yàlla daf ne bu leen ci am yërmande, bu leen ci am sentiment. Te léegi nag ñi nga xam ne nii ñooy droit de l'homme yi dañuy jéem a kaasal nit ñi ay droit yoo xam ne mel ni ñoom ñoo ëpp yërmande sax ki nga xam ne mooy Yàlla. Pour nga xam ne Yàlla bañ na njaaloo, daf caa teg ne wal yashhad azabahuma taifatun minal muminina. Dafa wax ne même bu ñu leen di dóor sax nañ ko publier, ndax lan? Jëf ju ñaaw ji jëf di fi bàyyi ma ji. Parce que Yàlla dafa fonk doomu aadama ba wax ci alquran ne wala qad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Parce que dafa fonk doomu aadama ba nga xam ne dafa organiser nu ñu war a jaxasoo, maanaam ci wàllu sëy. Léegi nag njaalokat buy nga xam ne nii ñaari góor la ak jigéen te amuñ jëkkër, ñoom ñaar dañ leen di dóor 100 yar, dañ leen yóbbu ci buntu jàkka ja, woo famille bi yëpp, woo waa quartier bi ñu ñëw. Pour lan? Avertir ñi nga xam ne defaguñ ko woon, pour wan leen ne su ngeen ko defee nii lañ leen def, seen yaay am gàcce, seen baay am gàcce ci quartier bi ñu dëkk. Loolu avertissement la. Ñoom 100 yar lañ leen di dóor, bàyyi leen. Léegi nag bu dee koo xam ne dafa njaaloo te fekk moom mu ngi am jëkkër wala mu am jabar, kooku dumaam moo gën a métti. Ndax bu dee ci sharia dafay wax ne aji njaaloo ju góor bu dee ne am na jabar wala mu am jëkkër, a rajmu bil ahjaar, mooy dañ koy jam ay xeer ba mu faatu. Léegi nag ñu ne ni ñu koy jamee mooy dañ koy yóbbu ci benn xur, dugal ko foofu, waa dëkk bi yëpp ñëw, kenn ku nekk yor xeeram di sànni. Ñu ne lu tax ñu koy def loolu? Ñu ne dañoo bëgg xeer yi dal ci yaram bi yëpp, ndax bànneex bi yaram bi yëpp ko yëgoon. Kon noonu lañ koy tiimee, di ko jamate ay xeer, di ko jamate ay xeer, di ko jamate ay xeer ba mu faatu. Loolu mooy mbugalam ki nga xam ne nii moom moo njaaloo fekk mu nekk góor wala mu nekk jigéen. Am na yeneen nag yoo xam ne nii mën na ci toppaat ci ay mbugal yoo xam ne ci biir bàmmeel la, ak mbugal yoo xam ne ëllëg yomal xiyaam moo koy yu garaaw a garaaw nag.
Ci noonu la ñuy ñëwaatee ci yow Moustapha. Tey jii bu ñu doon xool responsable yi, ñan ñooy responsable ci njaaloo? Yan ñan ñoo ci am part de responsable?
Waaw, dañ lay wax rek li ñu am habitude di wax naan les responsabilités sont partagées. Parce que loo xamante ne dëgg la, xale yi ñoo koy def wala mag ñi sax ñëpp, parce que du amul benn tranche d'âge boo xamante ne mën nga ne duñ ko def. Xale yi la, mag ñi la ak nit ñi moo koy def. Mais am na aussi tamit, tout dépend ci ñi nga xam ne ñoo koy def. Parce que suñu jëlee cas yi nga xamante ne mooy xale yi, jeunes yi koy def, jeune génération bi, dañuy wax ne parents yi am nañ ci part de responsabilité. Comme ni ko oustaz waxee nii léegi, am na benn éducation religieuse boo xamante ne amaana bu ko xale bi amoon, yenn yi dina digganteem ak Yàlla dina am lu mu ci seet ba moytu ko. Loolu côté volet religieux bi la. Beneen volet bi mooy xale bi su fekkente ne parent bi am na benn surveillance bi ak benn yar bu mu def ci moom.
Même bu fekkente ne ay waajuram jànguñu wala yóbbuñu ko daara, mais am na fu ñu koy tegee ci axe, am yu mu ko moytu ba bis bu maree matee takk soxna wala bis bu matee dem sëy, ñu bàyyi ko mu dem sëy. Mais mbir la boo xamante du yomb jamono ji, parce que ñu xam nañ ne léegi xale yi dañuy tëju seen biir néeg, mais ñi ngi génn biir néeg bi. Ñi ngi tëju seen biir néeg, mais ñi ngi def loo xamante ne ki nekk Canada wala ki nekk États-Unis mi ngi koy teg seen bët, te waajur bi ñu dëkkal ci biir néeg bi, bokk ci néeg bi mu dendal, gisu ko. Donc kon bëri na ay mbir yoo xamante ne tey ji pour ñu ne da ngay ñàkk xale yi ba duñ def nii, c'est très difficile. Maintenant Yàlla nag moo lay dimbali ak communication. Su fekkente ne parent bi da nga am ay xale yoo sa doom joo xam ne yow mënoo ko maîtriser, nañ waxante dëgg rek, fii amul kenn ku mën a toog ne man sama doom dama leen di régler comme montre, dootuñu génnati, mënatul nekk. Parce que dès l'instant que technologie de la communication et de l'information, téléphone portable yi, tablette yeeg ordinateur yeeg yëpp, dañuy fekk ba suñu biir chambre dañu agressé, dañuy imposer ay programme yoo xamante ne moomuñ ko, di def suñu xale yi ay jikko yoo xamante ne moomuñ ko. Kooku tey ji mënatoo yar sa doom. Moo tax ñu ne léegi yar ñaari pàcc la. Da nga yar, am na sax ñu ne ñett. Da nga yar mu génn, ay moromam mottali, après communication ak télécommunication, kii technologie de l'information et de communication daal di mottali, mais ñetti wàll. Donc bu fekkente ne yar bi nga xam ne moom nga yar ci kër gi, mi fondation bi xale bu war am dëgërul, bu génnee ay morom dina am lu ñu ci dolli, fondation bi xaw a gàllu góose tuuti. Bu dëgëraatee, bu technologie de communication et de l'information yi dolli ko waatee encore une fois, day daal di doon xale boo xam ne nag finalement yar bi nga defoon ci fondation bi lépp da nga koy perte.
Ndaam ci foofu laa lay ñëwee. Ndaam njaaloo nekkul lu ñuy justifier. Man ñi nga xamante ni amuñu jëkkër, man ñooñu mën nañoo jàpp ko ni dañoo nekk ci seen naf su bakkan, seen bakkan la ñu topp. Mais ñi am jëkkër, benn instant mën leen, du ma ne sax mën nañ leen comprendre, mais damay dut baaraamu tuuma seen jëkkër yi, ndax munoo bàyyi ci àll sa jabar nga def pendant 10 ans, yow ñëwoo gisu la. Kooku ndax amul manquement boo xamante ni moom du ko kii pour mu dem wuti ko feneen?
Waaw, xam nga li nga wax nii dafay mbir moo xam ne dañ koy teg ci ñaari fànn lañ koy teg. Parce que bu ngeen de bu fekkente ne dañ leen boole ci sëy, yow nga toog di xaar, mënatoo xaar, am nga ay yoon yu la may nga génn ci sëy bi.
Loolu dinaa ci ñëwaat.
Waaw, di ci ñëw ak oustaz, mu wax yoon yi muy jaar pour génn ci sëy bi. Xam nga tey ji dafa am loo xam ne mooy honneur ak dignité. Jigéen gi, quelle que soit situation bi, quel que soit li nga dund, waroo koo perte. Te dara gënul ñaaw ñu naan jabaru diw day mooy jëkkëram. Xam nga kii sax célibataire la wala jànq la, day mooy amaana baaxul, oustaz wax nañu, xam nañ ne baaxul, mais jabaru diw day mooy jëkkëram, loolu beneen mbir la, beneen mbir bu ñaaw a ñaaw la. Parce que boo gisee atte oustaz indi, atte yi oustaz indi léegi sax, wane ne moo gën a bontu, parce que sanction yi du ñu benn. Donc pour me revenir ci li ma doon wax nii rek, mooy honneur bi daf ko war a jaral lu nekk. Su fekkente ne dem nga ba sëy bi sentiratoo sa bopp wala mënatul nekk, nga xool noo libéré woo nga dem. Yow mënoo muñ, nga xool noo libéré woo nga dem. Yow mënatoo nekk ak moom wala sa jëkkër gis nga ni nekk bi ngeen di nekk satisfaire la, nga dem sa yoon. Loolu lépp je pense que bu ngeen ko waxtaanee, nga xool nu ngeen def ba nga dem, moo gën ngay dugg ci yoo xamante ne ëllëg di nga si am gàcce, sa famille dina ci am gàcce, sa doom dina ci am gàcce.
Oustaz, ndax li ma wax sànq Moustapha rek, ndax yenn saa yi ñoom it seen borom kër yi duñ ci am part de responsabilité, bàyyi sa jabar mu nekk fii, nga dem ci àll bi toog fa yu yàgg, yónnee woo, du ma ne sax yónnee woo, waaye ñëwoo gisu la, ndax loolu tamit ñoom amuñu ci wàllu ci mbir moom?
Non, amuñ ci benn responsabilité. Parce que xam nga lu tax? Sëy far force amul fenn. Boo demee ba mënatoo, comme ni ko Moustapha waxee, boo demee ba nga xam ne soxla nga sa bopp, mënatoo xaar ba mu bëgg laa yóbbu ci njaalu, génn ci sëy bi. Lislaam loolu la wax. Su fekkee ne, parce que dañu bàyyi xel ne bi ñuy jàng fiqh sax, bi ñuy tënk ponki sëy, biñ ci njëkk a wax mooy wa na ki su sa. Wat bi mooy wat u. Bu ñu waxee wat u mooy ndax nit ki mën na ànd ak jigéen. Loolu mooy première question bi war a posé. Mais doo dégg benn sëy ñi question ñu posé ko, ndax am na alal, ndax lii fan la bokk, loolu la ñuy lijjanti. Mais charia dafa wax ne balaa ngaa jóg di takk jabar, ne la wóor na yow sa tubéy dëgg na ba pare, mooy góor nga. Su fekkee ne nag góor nga ba noppi nag, la cay topp door caa topp, kon loolu farata la. Te l'islam dafa condamné jigéen joo xam ne ndax li mu am solo dafa tere boppam jëkkëram, ba ne su ko teree benn guddi rek, malaaka yeeg jinne yeeg ba jën yi si biir géej gi dañ koy rëbb ba set. Kon loolu dafa ko soxla, dafa ko soxlaal. Noonu la itam bu fekkee ne góor dafa tere jabaram boppam. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn amut ci sañ-sañu tere sa morom li nga xam ne moo war a dox seen diggante, ñu koy wax nu mu tudd, relation sexuelle boobu di am, relation sexuelle boobu di am seen diggante ñoom ñaar. Jokko bi nga xam ne ni dafay am ci diggante góor ak jigéen, l'islam da ko farataal dëgg ba nga xam ne ñoom ñaar ku ko xañ sa morom rek ñu condamné la. Loolu moo tax nag ñu ne képp koo xam ne yow itam dangaa dem njaaloo, Ak jigéen joo xam ne daganut la, bu ëllëgee yowmal xiyaam, daan yi la ciy fekk mooy xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp, ñiñ ci war a mbugal ñëpp dañ ko xaaj ci digg bi, genn wàll gi yow dañ la ko mbugal, muy yow ku góor gi ak ku jigéen gi. Ginnaaw si marié nga, am nga jëkkër wala nga am jabar, soo njaaloo dañ ko xaaj genn wàll gi jox la ko yow. Beneen bi mooy guddi gu jot tawu safara, tawu safara dina taw ci sa bàmmeel ba yomal xiyaam. Te it nag li ca gën a garaaw mooy loolu rek jar na mooy tandiku ko, mooy dañuy woo jëkkër ci ne ko kaay, mu ñëw, ñu ne ko kii dee moo la gannaaw gi sa jabar, ay jëfam yu baax a ngi nii, seetal lu la ci neex nga jël. Loolu rek jar na moytandiku njaalo, parce que yow xamoo li nga am nu mu toll ba noppi ñu war koo jël jox ko keneen.
Ci loolu la ñuy ñëwaatee ci beneen question, ndax njaaloo moom nekk na mbir moo xamante ni lu ci waay wax du doy. Ndax oustaz, yeete bi desul ci wàllum oustaz yi? Ndax dañoo seetlu kan ni mbir mi mi ngi gën a yokk di gën a bari, chaque jour ngay dégg ay kaawu njaaloo yoo xamante ni dafay dorwaat, oustaz yi chaque jour ñoom ñi ngi nekk di wax di yeete, mais est-ce que yeete bi doyul? Yeete bi kii doy na?
Yeete bi doyul. Ndax li tax doyul mooy waxtaani diine yi moo xaw a manqué, yeneen yi dañ ko dominer ba ëpp. Parce que ni ñu war a waxtaanee ci diina, ci wàllu lislaam, nga xam ne ñun dañuy wax ne 95% yëpp ay musulman lañ, te bu ñu seetloo programme yi nga xam ne ñooy am ci média yi yëpp, muy télé yi muy rajo yi, li ciy yàq njaboot gi moo ëpp li ciy defar njaboot gi. Gis nga dañ ko bañ ba religion bi dañ koo yemale ci alxames ak àjjuma, mais yeneen jours yi, te pourtant l'islam dafa ànd ak ñun 24 heures sur 24 ci 12 weer yi, ci semaine bi yëpp ak ci weer yi yëpp. Te ñun nag dañu utal suñu l'islam ay jour, te l'islam amul jour. Jamono bu nekk rek dafa war a ànd ak yow. Beneen bi tam mooy tey bu ñu xoolee comportement yaay yi ci biir kër gi ak comportement papa yi ci biir kër gi, am na lu muy influencer xale yi ci wàllu njaalo googu. Parce que yaay joo xam ne dafa nekk ci biir kër, ba koy faral di wax, waxoon naa ko fii ci tafsir bi ci koor gi, sol benn robe te wodduwul, ba doomam sentir ne sama yaay mii robe kese la sol. Xam nga loolu dafa am lu muy def ci xale. Day yàq njaboot, day yàq yar. Papa ji toog ci kër gi, dimanche jot mu sol benn caleçon toog ak njabootam, loolu am na lu muy def ci xale bi. Kon yooyu dafa nekk ay influence yoo xam ne nii yu lu bëri lu muy yàq si njaboot gi la. Da ngay defar fii nga waaraate ba noppi am keneen ku yàq fële. Kon ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waaraatekat yi dañuy wax ba sonn, dañuy waaraate bu bëgg a dee te du jëriñ dara. Te am na beneen affaire bu ci nekk, ñi nga xam ne ñooy waaraate ci njaalo du ñuy insister ba lu bari ci affaire njaalo. Ñi nga xam ne ñooy waxtaan ci njaalo duñ koy di jël def ko thème spécial. Man bi ma defee commencé def conférence ba léegi, benn yoon lañ ma mos a sant conférence boo xam ne spécial njaaloo la. Te ba ma commencé def conférence ak léegi ëpp na 15 ans, te benn yoon lañ ma sant ne ma defal ñu conférence ci njaaloo. Kon nit ñi dañuy thème bi, sujet bi dañ koy daw parce que ñi koy jëfandikoo dafa bari moo tax.
Farataaluñu ko daal.
Waaw, farataaluñu ko. Nga baal ma tuuti, ma am lu ma yokk foofu. Def naa émission bi ci rajo laa ko defoon.
Temps bi moo ñuy xaw a xoj rek, nga xaw ko tënk tuuti. Non.
Waaw, dama def émission bi ci benn rajo. Mu am buzz, benn rajo bu nekk à la place fekk Saloum, mu am buzz, moo taxoon ñu boy sant ma ko. Wallaahi jot naa ay coup de téléphone yoo xam ne ñoo xam ne nee nañ ma waxtaan bi moo tax ñu bàyyi njaaloo. Am na ñoo xam ne nii dañ maa wax carrément damaa tëj sama néeg di jooy ba émission bi jeex. Wallaahi rasim, ndax lan? Conséquences yi ñu leen wax moo ci nekk, parce que thème la boo xam ne motoon na 2 heures de temps. Kon loolu li muy tegtale mooy ne nit ñi kenn waxut leen lan mooy dëgg-dëgg njaaloo.
Dëgg, defe naa ni loolu am na solo, waaye ci loolu la ñuy ñëwee ci Moustapha. Moustapha, nan nga yaakaar ni moom la ñu war a def ba lii di njaaloo, naam mënuñu ko fee jëlee sax, mais mu wàññee ko fi bu baax a baax?
Waaw, li ma yaakaar rek pour wàññeekoo fi ba oustaz def na sànq benn indi na si tuuti, mooy wàllum éducation bi. Il faut que xale yi ñu def si ñoom benn éducation boo xamante ne moo leen di xamal ne lii baaxul. Yow bu fekkee ne da ngay wuyoo ne diine l'islam nga bokk wala beneen diine nga bokk, yépp kenn nangulu la ko, donc war nga mën a fexe sa kéemtalaay kàttan ba nga xam ne lii kat waruma koo def. Loolu bu ko waajur bi defee si boppu xale bi, mën na doon loo xamante ne mën na doon benn barrière ci diggante xale boobu balaa muy dem di njaaloo ji. Beneen mbir bi mooy waajur yi aussi tamit di may xale yi nga xamante ne toll nañ ci sëy te gis ku ñu sëyanteel, parce que bëri na ñoo xamante ne pour des raisons x ou y duñu leen nangu bàyyi ñu sëy, parce que waa ji amul, parce que lee xale bu jigéen bi wëlbatiku di wéy di joxe boppam, wala ku góor gi toll na ci sëy, kenn waxu ko dara, bàyyi ko muy def lu ko neex, di dem di dikk, bu tey mu entré Fatim, bu subaa mu entré Penda, gannaaw suba mu entré Jaara. Donc ngeen baal ma ci tur yi. Donc yoo xamante ne Dañ koy def te waajur duñu wax. Loolu aussi tamit waajur war nañ koy éviter. Je pense que suñu defee loolu, di waxtaan tamit ak xale yi, di waxtaan ak xale yi lu bëri, di waxtaan ak xale yi lu bëri, parce que communication bi dama ciy revenir à chaque fois, dina doon loo xam ne dina leen mën a dimbali pour ñu moytandiku njaaloo.
Dogguma la foofu sax, mais sànq comme li ma laajoon Oustaz, ndax ñoom weetuñu ci xeex bi, ndax gis nañu kat wàllum Jamra rek la ñuy gis bu xew-xew yooyu di yàq société bu amee, ñoom la ñuy gis ñu ciy wax. Oustaz yi naam dinañ ci wax sax, mais est-ce que nañ ci waroon a taxawee taxaw nañ ci?
Xam nga oustaz bi mënul dugg ci kër ku nekk fekk xale bu jigéen ba fa nekk mu yedd la. Am na ñoo xam ne boo commencé di wax si njaaloo dañuy zappé télé bi ñu nekk, télé bi ñu jàpp, wala bu dee leen dañ koy zappé. Bëri na ñoo xamante ne bu ñu déglu waaraatekat diine bi, bu ñu déglu waaraatekat thème bi mu wax bu leen intéressé wul, duñu fa sax toog di ko déglu, dañuy zappé ba yem si rek changé waat ko. Parce que li mu wax intéressé leen, bëgguñu ko sax dégg, bëgguñu sax xam sax lu si diine wax. Mi ngi mel ni nga xam ne day joué PMI, moo la gën a xam ne PMI aram dafa aram, mais du nangoo toog déglu sax ku ko waar. Donc loolu tamit beneen mbir la boo xamante ne oustaz yi ñi ngi bay seen waar, mais comme ni mu ko waxee léegi, il faut que ñu dolli ko, waajur yi indi seen wàllu tamit. Bu ko defee bu lépp dajaloowee, amaana dina mën a dimbali ba mu wàññeeku bu baax a baax.
Defe naa ni temps bi xoj nañu te lii duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li, ba tax na dañ ko fi yemale ba beneen yoon. Lii nag lañ leen indiloon émission Fii lay xewee, lépp li fait divers dinañ leen ko indil fii, am ak ceeg yéen waxtaan bu am solo. Ci noonu ci la ñuy def tàggatoo rek, aw tas tàggatoo bu beneen yoon incha allah.
Waaw, incha allah beneen yoon. Li ñuy tàggatoo mooy ñu dénkaat way jur yi rek pour ñuy xool seen doom yi bu baax. Te ñuy bàyyi di leen may ñuy dem école di wàcc di indiwaale benn xale bu góor ne sama xarit la. Ba sañ koy poñ sax naan ko da nga jëndal topp. Yooyu yëpp dañ ko jar bàyyi xel. Ñu ngi dénk daal njaboot gi, way jur yi, ñu am vigilant ci doom yi bu baax a baax daal, incha allah.
Macha allah.
Ak kii yi nu mu tuddati, wifi yi ak connexion yi.
Macha allah, defe naa ni am na solo. Moustapha, ñu tàggatoo rek ba beneen yoon.
Waaw, li may tàggatoowee rek mooy di man sama wax moom dama koy accès si waajur yi, parce que xam nga famille moom, comme ni ñu koy waxee ci sociologie, institution sociale la. Donc lépp loo xamante ne mi ngi ci biti fuus fa xaaj ci amaana kër gi mooy racine bi. Foofu la bejji koo génne dem ci biti, parce que koo gis ci mbedd mi màndi wala mi def naka su dul noonu, ci kër la bàyyi ko. Donc kon kër gi mooy fondation bi, mooy base bi, mooy lépp. Lépp mooy kër gi, lépp ci kër gi lay démarrer, lépp ci kër gi lay dellu si. Donc ba tax na kon damay ñaax waajur yi rek ñi am comportement boo xamante ne dafay gën a farlu seen diggante ak seen doom yi, rawatina xale yu jigéen yi, parce que jigéen doole bi ko Yàlla may mayu ko góor.
Macha allah, defe naa kàddu yi rafet na. Liñ leen indiloon ci seen émission Fii lay xewee. Fii lay xewee nag nii lay demee saa su nekk. Di leen jox dig daje ci beneen émission incha allah.